Saltel fépp. Vito Kheucha day seen game. Hola Galsen hola. Double P, come on.
Double P Music.
Ku yottu sëkkat tegal sa gaat, bu dugul sa nopp na dugg sa taat. De leen ni bëccëg ñoo ko def faat ci kaw bit bi la ñuy daggee sa baat. Fële bu tere di faj booy wëre di relever défi bi, bul ko jëm zamé noo molool yi wote di jëw yàq kéré di bàyyil ma xendali ay.
Gësama gësama lii may rotal ne mënoo ko coob, bis boo ko jéemee ma soppi la ni saa u tàkkal la pir bit bi ne pir Vito Kheucha di foog seen game sim dañu mënu leen li ngeen yàgg a toog ci at moom la ñuy yekk ci benn fan ni ko bu ko jëm di ko dem fan.
Kenn rabul ni man rabu ma ni kenn, jox la daacu ëpp doso ay ni kenn. Yàgg naa la wax ne tooñ ma doo ci genn, góor jigéen gënu fege kuy dóor jigéen. Ndeke dooro da ngay raay lii dangote, su ma jàppee du ma bàyyi comme dangote. Dëgër bopp wala waay kun tàkkinte, su ngeen rabu na ngeen bàyyi dul raconté.
Yéen ni ko kon bu ma diir mbaag man ci game bi comme yuus ci mbalax aw ma ci maas du mappandoo wax ko sa ndiga bi jéem nee ko na toog te toog gaat li mu yëkk ñorut gaat wax ko mu toog gaat ey wax ko mu toog gaat gang.
Cene sa cene nga kalu sa kalu. Wax bi du bëri go yàlla du mbalu. Kose nga classe ndege nga balu. Bu dugul sa nopp na dugg sa taat, yow bokku gaale bi ñu ëpp la baat. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf naga. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf bitch. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf ay ku la jeex ñu teg rëf. Bu dul ñun dubul fuck ñëpp.
Man la ci rap, man la ci jaab, fuñ la fekk bàyyi la fa. Rawera Irak Irak fekk ni nga dootoo ñu daab, yow dootoo ñu daab, yow da ngay salu ñun dañuy foo na def suñu rap di la foog pik la peel gas la di suul ay.
May diril di birule MC ñuy dëkk di làkk may fiiri rek baaj. Ah yow wiril bul tëkku Vito MC kuy day dal sax balaa may xaaj. Dama tàng comme naaj waxuma looy laaj, maa ngeeg flow paaj mën rap dégg daaj su may def du ma waaj ku ma lamb di nga daaj ay dof lay faj.
Rap bi nekkoon jëmu ñoom duñ ci weey, ñun ñuy jëm bam jeex tollu leen ñu ci weey. Pëndal di pëndal fépp ba ci sa gale papa underground yi fi ne di duul ñun fépp la ñu nar a pëndal pëndal di pëndal.
Cene sa cene nga kalu sa kalu. Wax bi du bëri go yàlla du mbalu. Kose nga classe ndege nga balu. Bu dugul sa nopp na dugg sa taat, yow bokku gaale bi ñu ëpp la baat. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf naga. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf bitch. Waxal waxal duñu wax dañuy jëf ay ku la jeex ñu teg rëf. Bu dul ñun dubul fuck ñëpp. Maa ngi seen kanam ni pegg waaw weeru koor man la ñuy sentu ku ma dàq rap xanaa ma gis ko seetu. Karma inshallah bu leen ma catu man asla bu atu ku ma soru fatu seen tatu gel yi lay tito di tatu dina tas yéen ni ko ëmb di motu bitch. Rest in peace for my fucking nigga. Dal sorry.